Ñun de liñ ci xamoon bu njëkk ci bi ñuy def Tamxarit, lañ ca xamoon bu njëkk jamono joojee booba daanaka cere moo am, ndax duñ mën a gis leneen loo xamante ne lu wuute ak dugub. Moo taxoon dugub rek la kenn ku nekk fàggandiku def ci ab reer.
Du diine, ku nekk li nga bëgg rek ngay topp.
Waaw, cere ji de moom day aada la joo xam ne de fi lañ ko fekk, ndax ñun ay mag lañu. Ba ñu nekkee tout tànk ba ñu doonee ay mag, ci moom lañ fekk suñu kilifa yi daan lekk tamxarit. Am bi am na jamono sax, xanaa léegi dafa jamono soppeeku, waaye bu mosaan reer ba pare, dañ daan am lu ñu ci faanal bu bët setee. Bu ñu bool bi ñu doon reeree, dañ koy dëpp faanal ko, jël lu maanaam lu toll ni benn tibb teg ko ci kaw mu fanaan. Boo xëyee def ci ndox sëlmoo ko. Mag ñi daan wax ne boo ko defee, incha Allah sag dund doo ci gumba, doo silmaxa. Loolu moom mag ñi daan nañ ko def.